Monsieur le maire.
Bon, xam nga waa ji baana baana bi tudd Moussa Ndiaye. Nit ki nga xam ne ba mu ñëwee di jënd fii ay noix d'acajou ci sama commune fii la nekkoon, mooy sama commune bu Pakour fii, sama village fii. Instant bi nii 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 sax maa ngi si village boobu mooy Pakour, foofu fii la nekkoon. Fii la defoon basam, fii la doon jógee di dem ci yeneen commune, mooy commune Parumba wala ci yeneen village yi, dem jëndi ay noix d'acajou di ñëw fii di ko indi fii.
Mooy ki ñuy wax naan mooy opérateur économique, mooy baana baana bi.
Mooy baana baana bi quoi, du opérateur économique, baana baana bi. Voilà, léegi moom lu muy doxee, Yàlla def mu daje ak ICP bi, parce que ñoom ñaar yëpp Njaay lañ sant. Gis nga, te xam naa ne xam nga rek ñu jógee nordiste ñëw daje fii dina pratiquement immédiatement dañuy nekk ay mbokk.
Ñoom nuñ xamante dëgg-dëgg?
Ci liggéey bi la rek, parce que moom keneen ki mu ngi def liggéey, ICP bi tamit da doon yëngu ci liggéey boobu noonu. Moom tamit da doon
jënd, doon faj tamit da doon jaay.
Day faj, mais day def tamit baana baana, moom day jënd ay noix d'acajou di ko jaar. Voilà, il faisait tout. Maintenant ci la ñu xamante ne xam naa ne waa ji da ko da moom da doon jaay baana baana bi ay bagages, loolu la tax ñu xamante.
Ah, ICP moo doon jaay ay noix de kii, noix bi.
Voilà, noix d'acajou da ko doon jaay ay ci baana, mooy da ko doon jaay baana baana bi. Voilà, foofu la ñu xamante. Maintenant baana baana bi nag bu mu demee dafa comme ñoom bu ñu jëndee ba pare dañuy dem jëli benn camion pour ñëw charger yóbbu. Léegi bu mu jëlee camion indi ko pour charger, foofu la mu wàcc, bu mu wàccee dugg kër ICP, foofu la gars yi mujjee ko gis. Depuis boobu gisatuñu ko. Voilà, léegi nag bu comme mu ngi yàgg, famille am ñu ngi koy woo, ñi ko xam ñu ngi koy woo, kenn jotu ko téléphone, kenn gisu ko. Léegi comme gars yi loolu mu commencé di susciter, indi ay détails yi nga xam ne nit ñi commencé naan dafa rayaat.
Muy baana baana.
Ba waaw, muy baana baana bi. Maintenant population bi comme xaman amoon na fi ay connaissances yu bari ci commune bi fii. Parce que comme jëm ci arrondissement bi. Gars yi nag commencé dugg ci groupe WhatsApp bi, dafa jël fotam taf ko fa, def benn avis de recherche. Gis nga, léegi nag gendarme yi, gars yi demaat tamit, mooy population, mooy ñu ko xamoon fii, ñu dem signalé ko gendarmerie. Léegi gendarmerie nag commencé seen i enquête. Gis nga, seen enquête yëpp, après finalement avant-hier, mooy ginnaaw barki démb, ñu woo ICP bi def ko ci garde à vue. Démb ci suba ñu jël ICP bi yóbbu ko ci këram, ñu dem perquisitionner pour xool kolam lan moo fa nekk.
Moo lu tax ñu soupçonné directement ICP bi?
Non, xam nga loolu waa ji bu mu wàccee ak camion am ci kër ICP la dem. Léegi bu mu duggee ci kër ICP, après booba kenn gisutu ko, kenn xamul fan la dem. Léegi moo tax moom mu nekk premier suspect. Loolu la. Léegi nag comme ñu ngi koy wut, ñu ne il faut que ñu dem seeti ko. Ñu dem këram nag seeti ko fa, parce que après bu ñu duggee këram nag ñu gis ne ci ginnaaw kër gi nii dafa am benn pax buñ fa gas.
Ci kër ICP Ci kër ICP bi lañ gis pax mi.
bi ñu suul pax bi ah. Ci kër ICP bi, ci kër ICP mooy ci ginnaaw, ci kii bi, ci douche bi, ci douche bi. Voilà, foofu lañ benn poche lañ fa gas. Léegi poche boobu nag après gars yi da gars yi moom ICP moom xaw ma ICP, en tout cas dañ ko suuloon, foofu lañ suul waa ji. Léegi ñi gendarme bu ñu ñëwee
Baana baana bi foofu lañ ko rey pare suul ko foofu.
Foofu lañ ko rey, foofu lañ ko suul. Léegi moom buñ ko suulee, bu gendarme ñëwee, ñoom ñu sulli kii boobu noonu, mooy pax boobu noonu. Ñu après ñu commencé ñu gis nag tànk yi, ñu gis tànk yi, ñu xam ne kii fii lañ ko suul. Bu ñu gisee loolu nag, après ñu informé nag les autorités supérieures, mooy après ñu woo waa service d'hygiène ak waa sapeur pompier pour ñu ñëw def seen liggéey pour génn ko, pour defaraat ko.
Dañ ko mujj a sulli kon.
Waaw, non, foofu lañ ko suul sax, parce que kooku il était complètement, mu ngi commencé di décomposé.
Kon dafa commencé woon am ay fan, 2 fan, 3 fan yooyu.
Kooku def na fa 2 semaine.
Def na fa 2 semaine.
Kooku yàgg na, yàgg na, ça fait plus de 10 jours. Ça fait plus de 10 jours ba ma réeree fii, ba mu réeree carrément, ça fait plus de 10 jours. Gars yi def nañ ko dans tous les réseaux sociaux. Dugal nañ ko fa di ko wut.
Ah, moom xanaa baana baana bi, ICP bi da ko ëpp doole wala est-ce que moom kese moo ko rey wala?
Ah, en tout cas tout jeune xam xamuñu, peut-être loolu enquête mooy génne anamu comment ils l'ont tué, comment il l'a tué, mais ce qui est sûr moom foofu lañ ko suuloon. Voilà, foofu lañ ko suuloon. Maintenant comment il l'a tué, Bon, peut-être bu demee, xam naa ne autopsie moom mënul am parce que mënuñu génne corps bi fii. Mais peut-être ñu enquêté ñoom dinañ ko xam.
Dañoo ñëw rek ba xool nañ daal ba xam ne fii lañ ko suul, ñu mujj ko defaraat gën gas ko bu baax, suul ko bu baax.
Waaw, gis nga dañ génne corps bi ba ñu génnoo ñu ko carrément, mais dañ génne une partie du corps.
Ok.
Voilà, gis ko après, bon, ñu xam ne fii mënuñu ko génne parce que mu ngi commencé décomposé, ñu suulaat, defaraat ko ba mu baax, ñu def ñu suulaat.
Mais ñoom dëgg-dëgg, lan moo leen war a boole pour yéen?
Ah, en tout cas.
Parce que ñu ngi ciy wax problème mu xaalis rek wala ah.
Ñaari ñi doon yëngu ci problème xaalis la, problème commerce la. Loolu moom c'est fort probable que xaalis boole. Voilà, c'est fort probable que xaalis boole parce que dañuy dégg ci population bi nit ñi di wax, voilà, di naan kii ICP da ko yore woon xaalis.
Ay 2 millions, ay 2 millions ko yu mel noonu.
Très bien, ñëpp ñu ngi dégg ay 2 millions, ay 4 millions, yëpp ñu ngi koy dégg, mais xamuñu ci dara li nga xam ne dafa sûr. Voilà, mais voilà, peut-être xëy na de loolu la demoon ci laaj ko léegi, comme keneen kii peut pas payer, peut-être mu jaarale ko fii.
Mais daal faat bi moom ñaaw na trop.
Non, faat bi moom ñaaw na, faat bi moom ñaaw na. Faat bi moom
Surtout ñaar ñoo xam ne ñii waa dëkk bi yëpp dañ leen a xamoon.
Seen bu atroce la. Waaw, faat bi ñaaw na trop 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 trop.
Léegi nag moom, poste de santé bi nu mu def léegi?
Ah, poste de santé bi pour le moment kay day tëju, peut-être que les autorités sanitaires ñoom ils feront tout pour ñu indi benn ICP mu continuer liggéey bi.
Mais loolu dana war a am impact ci population bi de, bu fekkee ne zone bu doon fréquenté la.
Waaw, foofu am nga poste de santé, nouvelle poste de santé la sax moom, nouvelle création la.
Ah, nouvelle création la.
Waaw, nouvelle création la, du poste de santé bu rëy nag, poste de santé bu kii la, nouvelle création.
Te moom devant les enquêteurs presque dafa avoué, kon léegi avoué na wala?
Non, boobu amaguñu ci information parce que le gars, on l'a pris parce que le gars moom dafa amoon problème parce que population bi ñoom dañu tëboon ci kawam di ko sandi ay xeer.
Ah, ICP bi.
Wallahi la kooku gendarme yi fekk ñoo gën a taxaw, gendarme yi bu ñu taxawuloon waa ji gars yi faat ko.
Mais moom bi mu ko bi mu ko biñ ne xëy na ni ñu koy tuuma ne da koo faat gan ba pare, moom dafa fare rek continuer dem nekk ci liggéeyam quoi.
Mu nekk ci liggéeyam, muy fekk tëdd foofu, muy fanaan foofu, muy def lu ko nekk ci kër ga.
Mel ni ne comme dara xewul daal.
Mel ni ne comme dara xewul. Loolu moo métti nit ñi sax, loolu moo gën a métti nit ñi sax. Yow nga fa, yow nit ñi faat nit su suur ko fa, yow nga nekk fa nga, loolu moo métti, gën a métti nit ñi sax. Waaw.
Waa dëkk kon bu ñu yëgee information bi dañoo bëggoon a ñëw, dañ ko bëggoon a rey foofu.
Population bi ñu déggee information bi mu génne. Gars yi dañ ko sànni xeer, dañ ko sànni xeer. Waaw, gars yi dañ ko sànni xeer de, dañ ko sànni xeer parce que dañ ko mere woon, gars yi dañu tàngoon.
Mais moom xanaa population war nañ koo xam tuuti, loolu jikkoom la wala xëy na lu yéen a ngi mës a dégg lu mel nii mu def.
Ah, en tout cas li ma xam ne, li ma gën a xam ne moom population bi moom yàgg nañu laajte mu jóge fa.
Ah, yàgg nañoo sàkku moom ICP mu jógee fa.
Waaw, yàgg nañu sàkku ICP bi jóge ci zone bi.
Parce que lan? Parce que xëy na liggéeyam dafa des wala dafa jubóot ak population bi.
Non, xam naa ne peut-être ci liggéey bi la rek, gars yi peut-être dañ ko gis, dañu gisoon le côté, son côté louche rek. Xam naa ne looloo tax ñu koy voilà, ñuy bëgg mu dem. Waaw, mais nag bon, xam nga rek comme amuñu peut-être alibi wala mu toog, amuñu woon alibi, mënuñu woon def fexe bu mu dem, après waa ji toog fa nag. Waaw.
Mais lii daal indi na aw tiis bu mag a mag ci diwaan bi yëpp.
Te fii moom zone bi moom dem moom toute la journée moom pratiquement ñëpp kenn liggéeyul. Waaw, parce que affaire bi métti na population bi baax a baax na, métti na mu bu baax a baax na.
Mais lii de, lii moom problème violence lañ koy jàppee wala problème insécurité? Xanaa de lii moom violence la xëy na wala insécurité la.
Bon, lii violence la, man je peux pas dire que insécurité la, insécurité bon, parce que waa ji lii violence la rek. Lii kay violence la rek. Parce que du problème insécurité, parce que waa ji tout le monde fii dafa am ay baana baana ñu fi nekk, ñu ngi opérer seen activité normalement comme il se doit, ils n'ont pas de problème. Kenn jàpp leen, kenn téyu leen, kenn songu leen ci tali bi, kenn attaqué wu leen, personne ne les a rien fait, gis nga.
Waaw, mais koo xam ne kii moom dafa ñëw pour faje moom gan bu duggee ci mel nii moom loolu dana xaw doy waar di ab ICP buy faataate bu war a fajee fii ñu koy tuumal dafa faataat.
Kii moom kay yàlla bu mu ñëwaat côté bi rek, ñun li ñaan moom suñ ko yóbbee bañ jugé ko ba bu lu mu mënta am foofu même su génnee. Yàlla bu mu ñëwaat ci zone bi rek, waaye bu ñëwaatee fi moom xam naa ne moom Ça ne sera pas bien pour lui parce que gars yi jot nañ ko mere carrément.
Léegi ana famille bi léegi? Moo famille ñoo nekkoon ci poste de santé wala moom kese moo nekkoon?
Waaw. Ah, amoon na fa ay jabar de, xaw ma ay jabaram la wala xam, mais amoon na fa ay jigéen ñu fa.
Léegi ñooñu nuñ def? Xanaa ñu dañ leen rawale?
Ah, ñoom waaw, ñoom dañoo gën dem ci dëkk bi. Te dañoo xamante population bi, ñoom ils n'ont rien fait. Voilà, ñoom defuñu dara.
Mais léegi moom fi faat moom itam ci diwaan boobu la bokkoon quoi, baana baana boobu.
Voilà. Baana baana bu Pakour fii la logé, Pakour fii la logé.
Takour sa mooy sa commune bi?
Mooy sama commune, ci sama village. Actuellement maa ngi Pakour fii sax. Fii la logé. Voilà, maintenant fii lay jógee ci dem ci village. Xam nga fii ak Temento c'est 17, ay 17 kilomètres moo fi nekk.
Ah, mooy Temento mooy fi affaire bi xewee.
Voilà, 17 kilomètres la moom. Voilà, fii la doon jógee di dem foofu di jënd ay bagages, di jënd ay kaju, di jënd ay kii, di ko indi Pakour.
Kon de pertement bu mag a mag la fi mu toll nii.
Non, pertement la kay, pertement la kay, pertement la kay.
Jërëjëf monsieur le maire Jarga.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf Jarga, Jarga Sané, jërëjëf Jarga.
Alhamdulilah kay waaw.
Ngook ñu ngi leen di ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñuy teewlu, waaye jaajëfal it maire bi nga xam ne jël na temps expliqué nu lépp noo xam ne noonu la fa demee, waaye daal.
Ñaaw na de.
Torop.
Ñaaw na ba fa ñaaw yem.
Torop.
Nañ ci bàyyi.
Dëgg yàlla Yow nit ki nga ameel ko.